Like a ninja. You like a ninja. You like a ninja. You like a ninja. Lu nekk dégg ngeen ko, te lu nekk wax nan leen ko, waaye taxul ba ngeen découragé. Yéen a ngi def ba mu baax. Fu nekk dëkkal nan leen, bët bu nekk xoolee nan leen, waaye taxul ba ngeen découragé. Yéen a ngi def ba mu baax. Bu leen bàyyi, waru leen bàyyi. Jàpp leen, metti na loolu, waaye kat dina baax. Bu leen bàyyi.
Asalaamaaleykum. Ça va, na ngeen def, soxna yi? Waa, yéen si jàmm? Naka liggéey bi? Yéen si jàmm? Alors liggéey, na ngeen def? Naka liggéey bi, ngi avancé? Alhamdulilah.
Waa kay, toog, entrez, bu leen taxaw nii.
Na ngeen def nag? Yéen si jàmm?
Bien, toog leen.
Maa si na nga def?
Ixi, kay toog. Ça va bien? Bien, merci.
Waaw Linguère, comme ni ma la ko waxee, kii mooy sunu candidat bi ma la doon wax, Pape la tudd. Moom nag ci quartier bi rek, xam naa miinante wu leen. Wax dëgg Yàlla nag, liggéey rek moo ko ñor, te sawar na jàppale ndaw ñi. Te yéen it gis naa seen liggéey, macha Allah, ñu am mbooloo ngeen. Moo taxoon ma nekk dañ fi yegg si pour nu ngeen nu jàppale, ñun tamit ñu jàppale leen.
Yow newuñu ci meeting de, ci salon de coiffure la ñu nekk fii. Suñu yoon newul ci seen affaire politique yooyu. Ñooy jàppale fii, lu ñuy jàppale.
Xam ne salon de coiffure la, moo tax ma indi ko fi pour mu jàppale leen ci seen salon bi.
Xanaa tey la ñu mën a jàppale? Ñun du tey la ñu soxla ku ñu jàppale de. Dimbali, du tey la ñu soxla ku ñu jàppale. Xanaa moom tey la ñu mën a jàppale. Tey jii nii bi nga xamante ni nii ay weer a des pour ñu fal ko, boobu la pour ñu fal ko, boobu la ñu mën a jàppale. Ñun fii dañ fi yàgg, def nañ ci lu ëpp 2 at, nekk si suñuy difficulté, suñuy problème, kenn mësu leen a gis. Yaa ko wax léegi, ci koñ bi ngeen dëkk kay, waaye koñ fan lañ leen di gisee? Fii ngeen di romb ak seen di oto ak seen di 4x4 di dem, seen garde du corps yi jiital leen. Yenn saa dañuy am difficulté di la woo, dooñ sax faale. Fii ngay romb di boo nekk dosé di def nu la neex. Tey nag bi ngeen ñu soxlaa, mën ngeen def seen délégation ñëw fi mel ni kuy takk jabar. Waaye nag dama bëgg nga xam ne ñun seen affaire élection yooyu daf ñëw soxalul, ndax fii bu fi population bi nekkee di sonn, di am seen difficulté, ñun ñii bala ñuy xëy fi ñuy jógee di ñëw, lu nekk la ñuy daj. Ci car rapide yi la ñuy nekk di ko defanteeg apprenti yi, embouteillage yi kenn waxatu ko, inondation baa ngi ne, suñu yére yaa nga ba ca kër ga, suñu yére yi mu nga ca ndox ma ba léegi, ceeb moom kenn waxaale wu. Bu ñu añee bala ñuy reer Yàllaa xam. Ngeen toog fii nekk ci seen bureau yi ñu climatisé, nekk seen oto, seen verre yu ñuul yooyu ngeen koy yéegal, ñi nekk ci biti sax duñu leen gis, yéen da koy gisaate. Faale woo leen askan wi, seen yoon newul ci ñun. Tey nag ñu ni quelques jours des élections, ngeen ñëw fii def seen délégation yooyu, yaay naan di ngeen ñuy jàppale. Jàppale pour lan? Tey bi sax jàppale dafa war a am fu mu commencé. Yéen ñi ci koñ bi ngeen dëkk, te du ci kenn ku ci jabaram di ñëw di fi coiffé woo. Et pourtant ci salon bi ci koñ bi la ne.
Ah non, man sama jabar bés bu ne fii lay ñëw. Linguère xam na ko bu baax. Fii lay solo.
Léegi yow yaa bëgg ñu fal la wala kii moo bëgg ñu fal ko?
Kii moo bëgg ñu fal ko, waaye buñ ko falee dafa mel ne ñun ñëpp lañ fal.
Waaye nag da nga war a xam ni kii nax bébé bi, liir bu ndaw ki koy téye di ko nax, bu jooyee mu nax ko, ak kii jaay biberon ba pare di wëlbatiku di naan meew ma, bokkuñu.
Et toi?
Bu ni ma tais-toi. Ñii foog nga wax leen dëgg, ñii foog nga wax leen dëgg. Dafa am yoo xam te ni nii dañ ko waratul a mën a toloore. Gis nga Linguère, comportement bi ñuy wax naan ay nouveau type de Sénégal, xam nga duñ ko ciy waxee, ci ñun ñi la war a commencé. Xanaa xamoo ñun ñi ñoo war a bañ nag, taxaw temm bañ nag, bañ ñoom ñu ñuy utiliser, bañ ñoom saa yu ñu bëggee ñëw fii jox ñu ay t-shirt ki 1000 francs yu kenn xamul, ñu dem topp leen, bu paree ñu dellu ci seen i bureau, ñun ñu dellu ci suñu misère bu ñu nekkoon. Loolu daf fi war a dakk. Gis nga ñun ñi ñoo war a jël nag suñu dëkk bi, ñoo ko war a téyal suñu bopp. Li ma leen di wax ba wax leen mooy ñoom ñoo war a xam bu baax a baax a baax ñun lu ñu bëgg ñu ñu koy defal. Suñu leen falee ñu toog di ñu defal li ñu bëgg, bañ a bàyyi ba élection yi jot pour ñu fiy ñëw.
Loolu dafa war a dakk. Loolu ñoom dañ ko war a xam. Ñun ñoom ñi fan la ñu nekkee bi nga xamante ni nii xale yi ñu ngi souffrir ci mbedd bi? Ñoom fan la ñu nekkoon bi nga xamante ni nii taalibe yi ñu ngi fanaan ci mbedd mi ndax ñàkk lu ñu verser seen sëriñ? Ñoom fan la ñu nekkoon bi nga xamante ni nii yaay yaa ngi nekk ci mbedd mi di saraxu pour lu ñu toggal seen doom yi? Fan la ñu nekkoon yow mii bi nga amee ay problème ñu naan la sa salon bi amul classe ba nga ñëw fii? Fan la ñu nekkoon bi nga nekkee ci ay difficulté du ay prêt? Ñoom fan la ñu nekkoon bi nga xamante ni nii ñun soxla nañ leen? Fan la ñu nekkoon? Étudiants yi chaque jour ñu grève, man sama yoon new ci ñoom sax, waaye chaque jour ñu grève. Ah, ñoom fan la ñu nekkoon fi nga xam te ni ñun ñii mindaan yi par exemple amuñu contrat, kenn duñu fay bu baax, yenn saa yi ñu liggéeyloo ñu ba weer bi jot ñu dàq ñu. Ñoom fan la ñu nekkoon? Leer na ma ni nag seen programme sax ñun dugaloo leen ci, c'est-à-dire di tànn ñi leen di neex ak ñi leen neexul, ñi leen mën a apporter ay nit ak ñu leen mënta apporter ay nit, seen intérêt rek la ñuy ñëw. Ñoom fan la ñu nekkoon? Fan ngeen nekkoon bi nga xamante ni dëkk bi ñu ngi nekk ci problème yooyu yëpp? Fan ngeen nekkoon? Loolu laa leen di laaj.
Bon, soxna si, li nga wax dëgg la, mais moment yi ngay wax dafa fekk suñu candidat nekk fi, dafa nekk bitim réew, am yeneen yu muy lijjanti. Mais comme que Yàlla def na ñëw na ci jàmm, seen aajo yépp dina faju. Dootu leen am dara loo xamante ni dina leen naqari comme que ñëw na.
Noppil. Waaw, noppil, parce que kii li mu wax yëpp déglu naa ko, mais li mu wax noonu la, parce que man nekk du ma fi nekk lu bari, yéen yéen a fi nekk. D'ailleurs yow yaa ni ma sax bon am na benn salon bu ubbi fii, ci laa xool gis tableau bi, boo ci laa ni ci la nga ma ni am na benn salon bu ubbi fii, te ay jigéen lañu yoo xam te ni vraiment ay jàmbaar lañu, xam nga, ñu nangoo liggéey lañu. Te comme que man nag ñi nangoo liggéey ñoom ñoo ma tax a jóg ak askan wi ak fi ma dëkk, ndax dañ ni kat bay ci sa woyu tànk. Kon bala may dimbali kenn, ma dimbali soxna yi nga xam te ni ñoom nangu nañoo liggéey. Waaw, lii nga def na rafetlu naa ko, mais kii tamit li mu wax ànd naa ci. Yow sax loo doon ci salon bi yow?
Man. Mindaan laa.
Mindaan nga fi. Waaw, kii nag genre yi nag moom seen su kàddu soxla daa ko, parce que ñii ñoo tax ñu naan population bi, parce que ñoom ñooy dugg, ñoom ñooy liggéeykat yi. Genre bi ñoo tax may sonn. Waaw, ndax man du ma fi nekk lu bari, yéen yéen a fi nekk. Kon donc li fi ne yéen a koy xam dëgg. Moo tax ba nga ma waxee ni ma ah gis naa fi ay jigéen ñoo xam te ni wax dëgg Yàlla jàmbaar lañu, ubbi nañ fi salon di góorgóorlu, waaye seen bi demul noonu. Nga ne ma nag ko man ni kon nañ dem, bu ñu demee ma jéem la jàpp, ndax nit ki tamit mënoo jàppale kenn nit. Ah, doy na, tàccu yi baax na, parce que man soxla ma ay tàccu, man dëgg laa soxla. Waaw, kii lii mooy wax genre bii laa soxla, ñu may wax dëgg, parce que da ngeen maa tàccoo tàccoo tàccu ba lu ma gis rek wala lu ma seen muy wax ma fa ne ay tàccu la. Dama bëgg ku may wax dëgg. Waaw, ku may wax laa bëgg, ndax ñii genre yi ñoom ñoo tax may gën a sonn, te ñoom ñoo tax ma xam man fi may taxaw, xam li may war a liggéey lan la, xam nga. Mais su ma waxee rek ngeen tàccu, doo doole ma wax li fi nekk, du ma xam li fi nekk. Kon te population bi ñoo ma tax a jóg, du dëgg? Waaw, donc man dinaa leen fexe jàppale leen. Xanaa sax waru leen a mën a bañ mu doon ay casque ak ay lave-tête, xam nga, même courant bi sax mën naa ko jël en charge. Xam nga, di leen ko fayal. Loolu tam dina gën a mën a yombal seen liggéey.
Awlaw, waxoon naa leen ko de, xam ngeen ne roy du nuroog piir. Kuy jàpp jàppal sa waay, sa waay mat a jàpp.
Dëgg la.
Ah.
Dëgg la.
Xeru téye sàkket da cay daru.
Dëgg la.
Ñoo jàppale. Waaw, maa la wax lii.
Waa jaa ngi nii.
Maa la wax lii.
Ah, li nga wax nii lu am solo la.
Waaw.
C'est très intéressant.
Waxoon naa leen ko. Kii mooy l'homme qu'il faut. Kii bu ngeen ko jàppalee mu jàppale leen. Te xeru téye sàkket nag da cay daru. Te fas yéene na leen a jàppale ci nii ak ci naa, ci bii boor ak ci bële boor. Suñ jógee fii nag dinaa gis jigéeni parti bi yëpp ñuy ñëw di solo fii. Ngeen jàppale ñu jàppale leen.
Waaw, noonu la. Su ko defee sax kenn du perte.
Mais nag yéen aussi, bon, war nañoo wax yéen, parce que seen tableau bii ma seen fii ak seen prix, mais vraiment cher na. Yéen tamit jox askan wi itam, jàppale askan wi. Waaw, parce que seen prix dafa cher. Ah, war ngeen mën a wàññi seen prix. Et puis sax bu ñëpp rafetee ko leen defar. Man nag bëgg naa leen jàppale. Développement bi mën a yokku.
Développement, lan mooy développement?
Développement mooy ku ñuy maam en copine.
Waaw, loolu rek, ndax yéen seen développement dafa mel ni ngeen may ma oto ba pare te joxoo leen ma lu ma ci defee essence. Oto bi moom ñëpp dinañ koy gis, diwa ko may oto, waaye essence bu ma ci def man pour dawal ko du am. Loolu ngeen di gisee développement.
Seen aajo yépp dina faju.
Léegi ak ma fooy boobu. Léegi bu ko defee yi ngeen soxla yëpp ñu mën ko cee def.
Tey
Bu ko defee du am benn problème, lépp ma jël ko en charge. Ndax jar ngeen dara, jar nañu dimbali parce que genre yi rek laa bëgg. Man ku bëgg liggéey rek, bon, maa ngi sa ginnaaw. Ah, voilà. Bon, yow après li ngeen soxla yëpp, ah, après nga bind ko fii.
Bu ko defee saa après, dégg nga, nga mën ko mën a lijjanti, voilà. Teel teel, amul problème.
Teel soxna si.
Man dama leen di jàppale rek, xam nga, amul benn problème. Léegi léegi boo defee soo bindee lépp li ngeen soxla.
Dëgg la.
Après boo ko joxee Mor, Mor dama ko jox. Après amul, parce que man dama war a génn ce soir, xam naa dama war a dem, am na benn réunion ma woo, dama fa dem ngoon, mais boo ko joxee Mor rek moom dinaa jot.
Dëgg la, bu leen jàppee nga xam ne jàpp Bu leen jàppee nga
Amul benn problème. Ñu def noonu. Waaw, ñu def.
Waaw soxna yi, jërë ngeen jëf waay.
Ok. Ku la nob laa nob.
Kii lum la wax?
Lu si sa yoon.
You like an